Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Maa ngi lay ziar bu baax. Yow de, maa ngi yëglu sa gént gi, yàgg na lool te boobaak léegi ñëwuma ci, dama ko fàttoon, waaye dafa fekk na ma demoon àll ba. Waaye lu mën a xew rek naa ko leeral nga dégg, ndax ci gone gi nga ko gént ak yu demee noonu. Bu fekkee da nga gént comme ni nga ko waxee golo, ba pare golo gi boole ci di ko dóor xale yi dóor yu xaw a metti, loolu moom wala yaasu billah lañu ci wax. Ba pare balaa ñu koy firi, di la ñaan it nga dalal ci sa xel te dellu ci Yàlla ak Alquranul Karim. Du ñàkk mën Yàlla mën na ci def tawfeex. Lan lay firi? Boo xoolee ci vidéo yi jàll ci ñu defoon ci golo, dañuy wax ne golo daanaka ci anam yépp dafay bon. Li ci ëpp 99 virgule nangam day bon. Xëy na rek nga gis golo mu dee wala ci yeneen anam yi. Kon su géntee golo jàpp xale bu ndaw boobu di ko dóor dóorin yu xaw a metti yooyu ni nga ko waxe, loolu baaxut. Dana tegtale difficulté ci dundu xale boobu. Ban genre difficulté? Bi ci jiitu mooy ay tawat mën na ko sonal. Ñaareel ba it, li ñoo tuddee yëfu àdduna yi, mën nañ ko tuddee saytaane, jinne, rab, yaa xam ban terme nga ci jël yow. Loolu it mën na impacté ci dundam gi, loolu mën na ko sonal lu baree bari. Kon du géntu gu baax. Waaye nag li ci am solo, dafa mel ni wax nga ne bi ko golo googu di dóor, am na benn kilifa, yaakaar naa, bu ñëw ci ni nga waxee, en même temps intervenir pour mu mën a génn ci loolu. Kon loolu tamit daf lay rassurer ne la lépp lu mën a xew ak lu mu metti metti ci dundam googu, boo leen delloo ci Yàlla kon ak njàngale Yonent sallallahu alayhi wa sallam, di ngeen am résultat ci difficulté dundu xale boobu muy dund. Kon loolu détail yu ma la ci yokk ngir leeral la rek, waaye gént golo gi di ko dóor baaxut. Loolu ay difficulté yoo xam ne dina ko am ci dundam gi, yoo xam ne mën na ko dellu ci, mën na ko laal ci wàllu wér-gi yaram, mën na laal dara ci wàllu avenir am, mën na laal aussi lenn ci lu ñu tudde wàllu ay rab ak jinne, seytaane yu demee noonu. Kon du lu gën soo ko mënee dimbali ci wutal ko lenn ci kaaraange, def ay sabab, jël dogal bi jox ko Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, du ñaan du ñàkk mu am jàmm. Yàgg na lool nag, waaye maa ngi ciy jéggulu, dama demoon àll ba ba pare fàtte ko, Yàlla xam na ko.